Leen bu baax a baax, nuyu leen ku ci nekk turam ak santam, askan wi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel xibaar yu rusee fii ci Jamono TV. Bu ko defee ñu jukki la ca gën a fës, dina ci ñëw ci biir di xibaar yi. IEC muy kuréel benn dénk lépp lu aju ci fànnaab doxalin sànnim carte fii ci réewum Gambie. Tey nag biral leen seen ba kaddu, fësal ci ay kaddu yoo xam ne former président bi fi nekkoon di Jammeh daf ko àddoxoon ci moom Fabakary Tombong Jatta ne daf ko dàq ci political party bi. Xibaar bu ñu mel, Standard Newspaper xëy leen ko dëxiñ ni gis des nañ koy tarxañi. Dana ñëw ci biir xibaar yi ci kàddu moom Modou Lamine Sidaat Diop. Tey jii nag am na ay kàddu yoo xam ne daf ko yëkkati di dànkaafu njiit mi di président Adama Barrow, ne nag war naay bàyyi xel ànd bi nga xam ne moom laay waxee ci ndaje yi nga xam daal daf ko dee am fii ci mu réew. Xibaar bu ñu mel, Standard Newspaper xëy nañ ko dëxi nis gis des nañ ko yaatal. Dana ñëw ci biir xibaar yi. Bu dee ci wàllum Foroyaa Newspaper la, te nag ñëw nañ ci wàllum jën. Jën nag jamono bi seer gam seer jéggi na dayoo, naka noonu pour gis jën sax loolu tamit nekk na loo xam ne moo raw akum taw bu góor. Lii moo waral Foroyaa def ci akum taxaw seetlu. Xibaar boobu tamit niskis des nañ koy yaatal. Kun mbokk yi, yii la ak yeneen i xibaar bu ngeen taaxelu tuuti bu bàkk bi daanoo mu tabal ñu ci yaatal gi ak fiñ fàcce gi ci kàllaamay Kocc Barma. Leeru Jamono, bàkk ba jib ne fii ci Jamono TV. Ñu jaajëfal leen ci kóolute ak safa bi nga xam ne saa su nekk yéen ñu ko àndal ci xibaar yi fi jot a rusee. Comme na ma ko jikkoon ca njëlbeen, ci lañ koy tàmbali ci bile jotaayu ëttum xibaar, seeti loo xam ne nekk ni tey kayit yëglekaay bi la di uyoo ci Standard Newspaper xëy na ko fasal ci loo xam ne dafa aju ci wàllum IEC, muy Independent Electoral Commission, di kuréel benn dénk lépp loo xam ne aju na ci fànnab doxalin sànnim carte fii ci réewum Gambie. Tey nag ñoo biral seen ba kàddu ginnaaw nag moom Yahya Jammeh ku fi nekkoon njiitali réew dafa wax ne dafa dàq Fabakary Tombong Jatta ak kuréel ba weggu Fabakary ci political party bi. Li nag ba mu xewee, gis na ne sax kayitu yëglekaay bi la di uyo ci Fatu Network, ci lañ jokkoo ak Pa Modou Mbow. Pa Modou Mbow moomu jàppale ne ci kuréelu APRC wala executive bi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp Operation North Coalition, fa la nekk nag di yëngatu ci wàllum xujjëg politique. Lu ma naam sax moom mi sa Mbow nag lam gaaral mooy Jammeh am na sañ-sañ wala am na doole pour dàqalu ki nga xam ne mooy Fabakary Tombong Jatta ci political party bi. Lii nag ba mu xewee, gis na Standard si lañ def seen kéem tolluwaay kattan pour jokkoo Pa Kan. Pa Kan moo ne jàppale ne moo nekk IEC Director of Communication, maanaam daal moom leen dénk lépp loo xam ne aju na ci wàllum jokkoo ak wàllum jokkalante yi ci wàllum IEC. Moom sax nag lam biral mooy nag Fabakary Tombong Jatta, ñoom IEC moom leen ràññee ne moo nekk njiitalu political party bi la di uyoo ci APRC. Naam sax moom kan lam garal mu ne nag mbir duxul ne waaye dafay jógee fële di tëb di wax ne dàq na Fabakary ci political party bi, te nag ñu dem congrès ba noppi, te congrès boobu ba fa gaay àggee kañ wax ne moo war a jiite boobule political party muy Fabakary Tombong Jatta, comme na ko yéene kaay bi xëyee fësal mooy audio ci Standard Newspaper. Lañ ca mën a déggee, ñoom IEC génne leen si tekk tekkaral gi nga xam ne moom leen nekkoon. Loolu ginnaaw nag Jammeh ba mbirale ay kaddu ne dafa dàq Fabakary Tombong Jatta ci political party bi, waaye nag IEC leen fësal mooy nag Fabakary moole mooy gën a continuer di wéyal di jiite boobule political party. Bu ñu bàyyeekoo ci boobule xibaar, ñu xusaat ci leneen ci school bi le wala buntu sàkkukaay xam-xam bi le di uyoo ci Bilal Boarding School. Ginnaaw nag buntu sàkkukaay xam-xam boobu ci ay bés bi ñu génn dafa amoon ab tàkk-tàkk bu jéggi dayo boo xam ne dañ ko fa nemmeekoon. Tàkk-tàkk boolee yóbbee juróom-benn ci ay ndongo daara dal di ci dëddu génne ci àdduna. Li moo waral nag ñenn ci waajur yi ndongo daara yi ñu ngay dem ci barabu sàkkukaay xam-xam boobu di jëli seen doom yi. Moom Essa mi nga xam ne moo nekk di jiite boobule buntu sàkkukaay xam-xam, moom sax nag lam biral ci ay kàddu ne tàkk-tàkk boobu juróon na ko ak comme jafe-jafe bu jégg dayoo. La ko waral mooy ëpp doole gi ci waajur yi. Ñoom nag ci boobule buntu sàkkukaay xam-xam la ñu dem di jëli seen doom yi, ginnaaw nag ab tàkk-tàkk boo xam daal dañ ko fa nemmeekoon, comme na ko yéene kaay bi xëyee fësal mooy audio ci Standard Newspaper. Moom Essa Mohamed Jawara moom it lam biralaat mooy jamono bi coono gam nekk di jànkuwanteel métti na ba àgg na ca loolu. Loolu lu ko ko yóbbee Mooy bépp ndongo daara boo xam ne ci barab boole la nekkoon doon yëngatu ci wàllum sàkkum xam-xam, jamono bi nag nekkatuloo fa. La ko waral mooy seen waajur yi ñoo leen dem jëli, comme na ko Standard fësale. Beneen xibaar boo xam ne moom la Standard fësalaat ci kàddu bu Modou Lamine Sidaat Diop. Moom Sidaat moomu jàppale ne mosoon na fa nekk foreign minister, naka noonu mosoon na fa nekk ab ambassade. Tey jii moo yëkkati ay kàddum di dankaafu njiit mi di président Adama Barrow. Naam sax Sidaat dafa jàpp ne njiitab réew bu nekkee ne nag da ngaa am ay ndaje di fa biral sa ay kaddu, war ngaa fexe nga wax ay kaddu yoo xam ne sa askan des nañ ci amee ak njëriñ. Naka noonu nga wax leen yow tamit ban yéene ak ban xalaat moom nga amal sa waa réew ci année bi nga xam ne noonu nga war a yëngatoo ci wàllum développement, maanaam daal indi akum natange. Waaye nag Sidaat dafa jàpp ne président Adama Barrow toujours ci ay ndaje yi nga xam ne ñu ngi koy am, mu ngi koy amal fii ci réewum Gambie, ci yenn ci gox yi fasantikoo yi nga xam ne ñu ngi fii ci réew mi, kaddu yu ci bëri yoo xam ne mu ngi koy jot biral ci leen ndaje, daanaka kaddu yoo xam ne des na am solo. Lii moo waral moom Sidaat soññ na njiit mi pour moo gën a continuer def kem tolluwaay kattanam di wax ay kaddu yoo xam ne dina gën a suqali jàmm ak dal fii ci même réew. Naka noonu moom Sidaat sax dafa jàpp ne njiit mi am na ci ay buntu yu bëri yoo xam ne daf ci lajj yi. Tudd na ci wàllum sécurité, mooy booy xool buntu karange, Adama Barrow ak i nguuram dañ ci ndërmelu. Naka noonu moom it Sidaat Diop tudd na ci loo xam ne dafa aju ci wàllu mbiram fànn ak buntu wér gu yaram. Mu ne lii yëpp bokk na ci loo xam ne nguur gi dañ ci lajj, te yaakaar na ne solution bi, maanaam daal ñi nga xam ne ñoo war a saafara yooyu les jafe-jafe yi nga xam ne dégg ngeen ma lim leen, mooy United Democratic Party, UDP mooy seen ab dakkantal, mooy political party bi nga xam ne moom Sidaat fa la nekk di yëngatu ci wàllum langub gi wala politique gi. Waaye nag ngeen dégg ci ne Modou Lamine Sidaat Diop dafa biral ay kaddum di dankaafu njiit mi di président Adama Barrow pour muy fexe di wax ay kaddu yoo xam ne yu am njëriñ la ci ndaje yi nga xam ne mu ngi koy amal fii ci même réew. Beneen xibaar ba may seeti ca Point Newspaper, kayit yëgle kaay boobu niki ni tey leen xëy dëxëñ ci nag la aju ci Mambury Njie. Jàppale ne Mambury Njie moomu moo nekk buntu jorin benn gàllo lépp loo xam ne aju na ci wàllum koom ak yaxanal. Ginnaaw nag jamono bi mu ngay waaj dem ci pencam ndawi réew mi pour nag teg ab koom goo xam ne koom-koom googu mën nañ koy tuddee dépassé réew mi. Atum 2022 nag am na ab yokkute boo xam ne dañ koy nemmeeku ci réew mi nag leen war a dépassé, ndaxte nag booy xool atum 2021, réew mi nag ñu ngi doon dépassé 25 bu tomb 66 billion ci wàllum koom. Waaye nag loolu joriñ bi dafa biral ne dinañ ko ful mu nekk 29 bu tomb 87 billion ci wàllum koom. Pour loolee réew mi nag war koy ñuux ci ab gafagaam. Bu ko defee gafaga góole lépp loo xam ne bugg nañ ko ci wàllum réew mi la ñu dépassé, fa lañ koy ñuqee, comme nag na ko Point Newspaper dal di dëxëñee. Naka noonu buntu joriñ bi tamit gàlloon na ci ay kaddu, wala nag biral na ci ay kaddu ne booy xool li tax nag ñoom nag ñu yokku dépassé réew mi atum 2021, bokk na ci wàllum éducation, maanaam daal fànn ak buntu njàng ak njàngale, bugg nañ koy gën a ñoŋ ba mu gën a mucc ayib. Naka noonu yenn ci ay yoon yi nga xam ne ñu ngi fii ci réewam Gambie te nag jaar fa moo raw jéggum siraat. Lii yëpp bokk na ci li nga xam ne moo tax ñu yokk wowule dépasse réew mi. Bu ko defee nag askan wi yi nga xam ne daal ñoo dee yittewoo wowule koom-koom mën a gis seen bopp fii ci même réew, comme na ko yéene kaay bi xëyee fasal, mooy audio ci Standard wala ci Point Newspaper, muy ay kaddu yoo xam ne ñu ngi ko nangoo ci buntu jorin benn gàlloo lépp loo xam ne aju na ci wàllum koom ak yaxanal ca na la aju ci dépassé réew mi atum 2022. Beneen xibaar ba may seeti ci fànn biir réew mi ba tey, ca Foroyaa lay des. Foroyaa tey nag lañ indi mooy ci fànnab jën. Jën nag jamono bi ñenn ci askan wi ñu ngay yuuxu ne gis ko nekk na ab jafe-jafe, jënd ko nekk na ab jafe-jafe. La ko waral mooy seer gam seer jéggi na dayoo. Naka noonu beneen jafe-jafe bi nga xam ne tamit dañ ko ci nemeeku mooy jaww ji, anam bi nga xam ne noonu la jaww ji melokaanoo. Loolu tamit juróon na jafe-jafe ñi nga xam daal ci buntu boobu lañ da yëngatu di wette seen ab ñàq ut loo xam ne dees nañ koy wanga dugal seen ab gafaga. Ab waay buy uyoo ci Fatou Dieng, ginnaaw nag ba mu doon waxtaan ak yéen kaay bi la di uyoo ci Foroyaa, naam sax lam biral Mooy nag ñoom ci googule jëmi jamono ab benn basket jën bi dañ ko daan amee ci 1000 bu tolloog ci 500. Waaye jamono bi nag yokk nañ ci 100 dalasi, ndaxte nag jamono bi boo ko buggee am muy basket bi, da nga ñuqi lu tolloog ci 1000 bu tegal 600. Mu ne lii nekk na loo xam ne seer gam seer dafa jéggi dayoo. Moo sababu tamit ñoom it dañ soññu nguur gi pour ñu taxaw ci temm, jël ci ay matukaay yoo xam ne waris nañ ko war a mën a jëfandikoo pour saafara woowu lay jafe-jafe. Naka noonu am na jëwriñ bu gaaral sax, mooy James Gomez. James Gomez moomu jàppale ne moo nekk fisheries ministre bi, maanaam daal buntu jëwriñ benn gàlloo lépp lu aju ci fànnam alam bi ak wàllum napp ak jën fii ci réewum Gambie. Moom sax la mbiral mooy booy xool buntu boobu lam de may ndaw yi ci ay xëy woo xam ne warees nañ ko war a mën a jëfandikoo pour war cee ngooñ ut loo xam ne des nañ ci dabbu seen warsak. Moom sax xayma na ne 2000 bu tegal 124 wala 2000 bu tegal 509 ci ay doomu aadama yi nga xam ne ci buntu boobu ci fànnam napp ak jën lañ di yëngatu pour ut loo xam ne des nañ koy mën a dundee. Ginnaaw nag Tànji, Tànji nag ab bërëb la, bërëb bi nga xam ne toujours doomu aadama yi nag dañ fa dem di rëj rëjloo, dugg ci gaa géej gi pour ut jën woo xam ne dees nañ ci mën a jënd ak jaay. Waaye jamono bi dafa mel ni loolee mu ngay indi akum jafe-jafe ca Tànji. La ko waral mooy jën nag nga gis ko léegi ab taabu góor la. Naka noonu seer gam seer jéggi na dayoo, comme na ko yéenekaay bi xëyee dëxëñ, mooy uyoo ci Foroyaa Newspaper. Xibaar bu ñu mel ñoo ko taataan. Bu ko defee ñu xusi ci beneen xibaar. Xibaar yi dégg këru atikaay ñaari ponk lay doon. Standard ñoo ko xëy dëxëñ ak Point. Standard lañ ko njëkkee ci loo xam ne daal nit ki dañ ko dëxëñ ndikki ni tey. Ab waay bu uyoo ci Momodou Korko Jallow, moom nag dañ koo tuumaal. Lañ ko tuumaal mooy nag faat bakkani doomu adama buy uyoo ci Abdoulaye Ba. Ginnaaw nag moom këru attekaay bu nekkee foofu ca Banjul, mooy Justice Sainabou Wada Ceesay, jël na ab dogal. Dogal boobu sax mooy nag waa ji dañ koy atteeb rey. Ginnaaw nag moom Momodou Korko muy Jallow moolee, mu doon ñaan sax këru attekaay boobu pour ñu jégal ko, dawal ab yërmande ci moom. Waaye nag gëstu bi nga xam ne Justice Sainabou Wada Ceesay def na ko, dafa fekk naal ne waa ji di uyoo ci Momodou Korko Jallow moo jël ab paaka bojj ko ci Abdoulaye, moom Abdoulaye Dabi Ba. Ba Abdoulaye Dabi Ba moomu fa la jaaree dal di dëddu, comme na ko yéenekaay bi waxee fasal, mooy uyoo ci Standard. Jamono bi nag lañ ko atte mooy nag death sentence, maanaam daal atte bi rey lañ ko war a def fii ci mim réew, comme na ko yéenekaay bi xëyee fasal, mooy uyoo ci Standard Newspaper. Jàppale ne giraawaali gile mu ngi xewoon ci fukkeeli fan ak juróom benn weeru septembre atum 2016 foofu ca Old Yundum, fan leen nemmeekoon ci boobule jëy. Beneen xibaar ba may seeti ci fànn biir réew mi, ci wàllum DLEAG, mooy Drug Law Enforcement Agency, di kuréel benn dénk lépp loo xam ne aju na ci fànn doxalin ni sinébar fii ci réew mi. Bu moo sukkandikoo ci Point Newspaper tey ji, kayit yi lay xëy kaay boobu la ñu xëy dëgtal, mooy nag jàpp nañ lu tolloog ci juróom ñetti nit ci ay doomu aadama lañ leen tuumaal, mooy nag ci wàllum sinébar lañ doon yëngatu. Moom Ousmane Seydi Ba nekk spokesperson, maanaam daal yore lamañu kuréel bañ dénk lépp loo xam ne aju na ci fànnab sinébar. Moom nag gaaral na ne ka njëkk a téye mu ngi uyu ci Karafa Bojang, làq 52 at. Moom nag dañ ko jàppee ci wàllum sinébar. Keneen kañ jàpp kooku tamit lañ ko ngëbee mooy ci sinébar, mooy uyoo ci Souleymane Jatta. Souleymane moomu làq na 42 at, moom mi nag dañ ko ngëbb. Naka noonu am na keneen koo xam ne moom it dañ ko ngëbb, mooy uyoo ci Ensa Badji. Ensa Badji moom it tuumaal yi nga xam ne moom lañ jël dal di ko duut ci ab ndoddam, mooy ci sinébar lañ ko jàppee foofu ca Tànji ci fukkeeli fan ak juróom ci weeru octobre wi ñu nekk atum 2021, comme na ko yéenekaay bi xëyee dëxiñ, mooy uyoo ci Point Newspaper, muy DLEAG, muy kuréel bay seetu lépp loo xam ne aju na ci fànn ba sinébar, ñoo jàpp ñetti nit ci ay doomu aadama ci wowule mbir, comme na ko Point Newspaper xëyee dëxëñ. Kon mbokk yi, lii moo fi gën a doon fës ci xibaar yi fànn bi di réew mi. Bu ko defee yéen ngeen teewlu taxalu bu bàkk bi daanoo, moo xos ak yéen seeti loo xam ne tey jii BBC xëy na ko dëxëñ ci loo xam ne aju na ci xibaar yi biti réew.
Xibaar yi biti réew yi fañ ko njëkkee mooy ca réew mi Libya. Libya góole tey jii nag la làq 10 at depuis colonel Muammar Gaddafi mi nga xam ne moo doon jiite réew moomu ci atum 2011, ginnaaw nag ba mu dëddoo àdduna. BBC nag tey jii la ñoo xamalaat mooy nag loolu làq na 10 at, comme na ko yéenekaay bi xëyee fësal. Ginnaaw nag moom Gaddafi moole bañ ko fàttee ca réew moole, ay fitna yu jéggi dayoo lañ fa doon nemmeeku, ñii ñu jàpp leen, not leen, ñenn yi def teppe dal di daw nekk ay woy làqu wala ay tumuranke. Am na yeneen coow yoo xam ne tamit dañ ko fa nemmeeku, la ko waral mooy ay sànni karta yoo xam ne daf leen ko ca atum 2014 ca dëkkub Libya, ba loolee ab coow dafa juddu comme na ko BBC xëyee fasal. Lañ ca mën a déggee mooy colonel Muammar Gaddafi depuis nag ba mu dëddoo àdduna ba ci jamono bi ñu toll làq na 10 at, comme na ko BBC xëyee dexeñ. Beneen xibaar bu ñuy seeti ca biti réew mooy ca Tunisia. Réew moole seen président bi mooy Kais Saied. Jamono bi nag European Union bi ña ngi koy dankaafu. Li tax nañu koy dankaafu mooy Kais Saied dafa jël ab dogal pour dàq ñëpp ñoo xam ne dañ nekkoon seen pencam ndawi réew moole. European Union bi sax dañ jàpp ne réew moo xam ne dafay dem te amul ab penc mi nga xam ne ñoo leen war a toogal seen néegi tànneef yi. Ñu ne nag loolu xel warul koy mën a nangu. Moo sabablu ñu ngay ñaax ki nga xam ne mooy Kais Saied pour mu def kéem tolluwaay kattanam tabaat beneen kuréel boo xam ne ñooñu dinañ toogal réewum Tunisia seen pencam ndawi réew mi, ndaxte jamono bi penc moom boo fa demee mu nga amul benn doomu adama boo xam ne mu ngi fa nekk. La ko waral mooy Kais Saied ñoom ñëpp daf leen xalaboon génne leen ca biti, waaye European Union bi ña ngi koy dankaafu pour mu tabaat ñeneen ñoo xam ne dina leen teewal seen pencam ndawi réew moomu. Beneen xibaar ba may seeti ca biti réew mooy ca Soudan. Soudan googu sax dafa mel ni ba tey njaw mu ngay continuer di dasawu xambin. Loolu la ko wundu mooy ay doxam ñaxtu yi nga xam ne dañ ko fa nemmeeku depuis 16 fan ci weerum octobre wi ñu nekk atum 2021 ci wàññi ba nasaraan ba. Loolu dafa yóbbee ab tiitaange ci seen prime ministre bi di Abdallah Hamdok. Moom Hamdok sax jamono bi nag am na ay waxtaan woo xam ne daf ko amal ci ñoo xam ne seen xam-xam màcc na lool boo ñëwee ci wàllum langu géwal politique yi. Loolee lay jubluwaay bi mooy nag ñoo xool yeneen pexe yoo xam ne pexe yooyu noonu warees nañ koy mën a fent pour indi jàmm ak dal ca moom wala réew. Naam sax Hamdok lam nekk di ñaaw njottu mooy nag bu nekkee ne ñooñu dakkaluñ fi doxam ñaxtu yi nga xam ne ñu ngi koy amal foofu ci dëkk bu Soudan, xëy na la fa xewoon ci atum 2019 dina fa xewaat. Lii nag bokk na ci loo xam ne Hamdok mu ngi koy refer wala mu ngi koy ñaaw njottu, moo sababu jamono bi mu ngi def kenn tolluwaay kattanam pour xool yi woowu la mbir naka lañ ci indi akum saafara balay yëf yi di gën a jàba jonge ca moom réew, comme na ko yéene kaay bi xëyee fësal mooy audio ci BBC. Kon mbokk yi, lii moo fi gënoon fës ci xibaar yi fànn bi réew mi ak xibaar yi biti réew yi. Seen mbokk Modou Lamine Sène moo nekkoon ci àddukaay bi. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci kóolute bi ak safo bi nga xam ne saa su nekk yéen ñu koy àndal fii ci Jamono TV. Kon Yàlla xam na jàmm kum jàmmal nga xam jàmm, jàmm ji nga xam ne moom leen xëyee yeneen koy yëndoo dal di ko fanaanoo. Dox daje bi ndikki ëllëg ak jàmm lay doon. Jërë ngeen jëf, wasalaam.